Ndax li ñu tuddee sëy ci internet lañ ko war a mën a jàngalee nii ko soxna si defee wala? Waaw, li ñu tuddee li jaxasoo ci lal ak la yee ca aaj yëpp, est-ce que ci lal ci internet lañ ko mën a jàngee?
Waaw, am na solo son yi bu gars yi de. Gis naa benn waaye nee na si diine sax jàngale na nan lañu war a séyee. Xam naa ne imaam dana si dikk. Dégg naa ñu ni tubaab yeeg école yeeg yooyu dañ koy jàngale. Dama ko dégg.
Waaw.
Léegi nag moom si boppam kan moo ko jàngale loo ak kan moo ko tànn ni ko yow yaa war a jàngale ak naka la ko war a jàngalee? Ndax dañ ko war a di fekk këram? Ndax ku am soxna da nga ko war a woo? Ndax dafa war a toog si pénc mi yoru bantam teg, yor lu mat fanweeri bantam naan bu bi toll nii?
Ah déet Assane, bul yaatal.
Ay Bantam la yoroon keroog naan bu tollee nii.
Assane, wuy ma.
Fi ngay dégg ah.
Waaye léegi Assane Mbooje fa mu jaar ba gaa yi woo ko bu fa jaar, dama lay wax rek.
Man yoruma bant.
Ndax fi mu toll nii mi ngi camp pénal gii de suñu wet.
Yoruma bant bi de.
Ah waaw non Mais léegi yow ñëwal rek ci fee bi, est-ce que ni mu doon def noonu yi lañ ko war a defee?
Yoruma bant bi. Ah.
Waaye yow tegal bant yi foofu rek.
C'est que moom day jàngale mais wax ji moo salti.
Waaw.
Teyit di tas sëy yu baree baree bari.
Mais ay mbokkam nee nañ du faat waxtu.
Du faat waxtu, waaye nag li muy def daanaka jurul julli. Julli da saa man dara. Julli day defar ab xol. Julli defuñu, xam nga julli li mu jariñ.
Inna salaata tanha anil fahshaai.
Jeex na. Day defar sab xol ba yu baree baree bari doo ko def, raxas sab xol ba mu set, defar ko. Waaye bu fekkee yaa ngi julli waxtu du la raw, saa boo jógee sab xol ak say wax gën a ñaaw, kon mën nga arrêté julli gi te xam ne yow julli mënu si yow dara, saraxe mënu si yow dara, nakk asaka mënu dem màkk mënu si yow dara, am matt rek wala këriñ man si yow dara, matt mu xonq cur wala këriñ lu xonq cur moo man si yow dara.
D'accord.
Léegi
Waaw.
moom soxna si day tas kër yi, ndax bu nekk naan am na ñoo xamante ni ax rek ñu daanu 2 minutes ñu daanu wala 3 minutes ñu daanu, ñooñu duñ dara, duñ dara. Nit da ngaa war a dem ay 30 minutes, ay nangam minutes, te moom bopp musta am 5 minutes yu fixé.
Eh Assane.
Musta am 5 minutes yu fixé, bëgg ñoo proposé ñun góor ñi ñoo lànk. Ñun góor ñi ay 20 minutes, ay 30 Waaw.
Waaye demoon na bay demoon na bay encouragé Baldazar. Baldazar.
Waaw.
Naan góor gi Yàlla bind góor gu bu baax bi.
Waaw.
Baldazar a ko yor.
Voilà, léegi nag loolu lay def pour sacrifier ñu ñun.
Ñun ñan?
Ñun ñu sarxe ñu, ñun ñi nga xamante ni ñun ay 2 minutes, 3 minutes, ay nangam.
Assane. Assane, boo duggee foofu tey ngaa bañ a wax ñun, tey nga ne man. Ah Assane, yow tam nag fi nga dugg moom waroo wax ñun, neel man.
Assane.
En tout cas daal bu mu ñu saraxe daal na wax rek, bu mu fi nekk limi minute, bu mu fi nekk lim bu toll nii bu toll nii, kenn ku nekk yaa takk sa soxna xamul dara doon ab jàng, kooku amul problème de. Ki takk ab soxnaam mu doon jàng boo xam yaa jëkk ci moom mu yem ci yow, amul problème. Bis bu njëkk bi nga fexe see am une minute, ah yaa ak moom si une minute bi ba ngeen di dee problème du mas a am. Nga yor lu koy wokkal.
Assane.
Dama la wax rek, nga yor lu koy wokkal Dama lay wax rek.
Alxuraan laa lay wax ni wuy ma. CNRA mi ngi si gaa yaa ngi seetaan.
CNRA.
Dama lay wax rek de.
Imam.
Wuy ma Assane.
Ustaz, dama ne nga yor loolu.
Waaw, du diglu rek Assane, yow fi mu doon dama laa jàngatloo fee bi li xew, est-ce que Mbodja li mu def?
Moom laay waxal.
Waaw, non, yow loolu bàyyi loolu.
Mbodja li mu wax ne moom la war a toll.
Déedéet, bàyyi loolu.
dama ne Loo mën a am nu mu mën a toll. Ginnaaw sa soxna yaa si njëkk te loola doy na ko.
Bàyyi Bàyyi loolu.
Yaa sa soxna la yoonu kenn nekku.
Waaye léegi yow bàyyi loolu rek.
Ah.
Bàyyi loolu.
Oustaz.
Moo gën de. Bàyyi ba dem ci Oustaz.
Doy na waar de Assane de moom.
Oustaz.
Xam naa ñi jaaxle ñëpp war nañuy bind ci Assane.
Loolu ma jaaxal, waaw, ci pourtant am na ñu koy bind fii de.
Ah, am na ñu koy bind.
Waaw.
Waaw, ci Assane de war naa bari.
Ci Assane.
Ci Assane.
Oustaz, Assane de wax na ko léegi, bu ngeen ñu jàngalee même Laxdari yi.
Waaw.
Dañuy gis ni sax am na cër yu bari yoo xam ne da nga koy ki lay jàngal da koy tudd ko ci façon woowu, waaye ki lay jàngal da ngay xam ni kii daf lay jàngal. Waaye bu ñu seetaanee soxna si daal ni mu ko doon waxee yi mu ko doon defee, loolu moo tax kilifa yi jàpp ne ku ñu war a arrêté la ba fi mu toll nii may wax ak yow moom denc nañ ko.
Dëgg la, lu am solo la. Xam naa dama ciy wax ci principe bi, ci ni mu yaatoo rek. Parce que lim bu dee ay waxam la moom mosuma cee dajeeg benn.
Si.
Waaye wax nañ ma bi ma déggee jàpp yi ñu ne kuy wax ci wàllu sëy la te du woddu ay waxam. Sooy bu sëy moom dafa am loo xam ne Yàllaa binde noonu doomu aadama, fitra la, Yàllaa ko mooñaale nit. Xale bi juddu fi mu ne buy nàmp kenn du ko jàngal nàmp, ndax xale bi bu doon xaar ba jàngal ko nàmp mu door a nàmp dana dee. Waaye bi mu juddoo ba xixi ci bis bi la ko yaayam di sexal ween yi mu tàmbulee macc.
Est-ce que
Tàmbulee nàmp. Loolu Yàllaa ko mooñaale. Sëy itam Yàllaa mooñaale nit sëy. Mu am luy nekk ci moom loo xam ne xarisu jinsiya lañ koy wax, maanaam luy développé wu la ci yaramu ku góor di développé ci yaramu ku jigéen. Bu développé wu ci yaramu ku góor ki te àndut ak tawat, mu yittewoo jigéen. Bu développé ci yaramu ku jigéen ki te feebarut, mu yittewoo góor. Yàlla mi ñu bind xam ne ñaar ñi dañ koo soxla, mu boole leen. Digal ñu ñu boole leen, daal di sàkk yoon wi ñu jaar ngir boole leen. Ay jamono bi fi maam Aadama dong nekkee ak i doomam ak Xawa, Ñu bokk benn biir ñoo daan sëy. Maanaam Awa di am ñaari doom, di seex par ñaari doom, seex bii moom la ñuy jàllawle mu sëy ak seex bee. Seex bii sëy ak seex bee. Maanaam ci misaal, doomi Awa yi juddu woon 2000, ñaari seex yi, ñi nga xam ne ñoo juddu 2001, dañuy jël seex bi juddu woon 2001 tey góor, may ko seex bi juddu woon 2000 tey jigéen. Jël seex bi juddu woon 2001 tey jigéen, may ko seex bi juddu 2001 tey góor. Booba loolaa daga noonu, ndax ñooñ dong ñoo fi nekkoon. Biñ ñëwee ba nit ñi bari bañ xam ne jëratu ko, léegi ñu araamal ñaar ñu bokk benn biir di sëy. Ñu ne nangam araam na, nangam araam na, moom nga jàng ca sourate Nisaa yi, suñ boroom dafaa dajalee ndoo rek ñi araam ñëpp. Urimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa xaalatukum wa ammatukum wa banatu nangam, lim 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 ba yi nga xamante ne ñoo araam yëpp mu leeral ko foofa. Léegi mu des nag li ñuy jëf mooy lan. Loolu bu dee ci suñu làkk wolof wii, léeg-léeg nit day wax baat bi ne ko xappit daal ne damaa dëggu.
Waaw.
Wala damay wax dëgg baatu olof bi nangam. Pourtant wolof mi ngay wax baat bi moo ko wutal ñaari baat ba ñett. Ndax wodde ko ko. Ndax dafa am baat yoo xam ne da ko wutal ay sër. Laxase ko ko. Ah?
Comme yan ak yan?
Comme yi nga xam ni sëy.
Waaw.
Xam nga tey sëy, ñaar ñi takkante dañ ñaan ñaar ñi ñooy sëy.
Waaw.
Bi ñu jotee ci lal bi ñu ne dañ doon sëy.
Wala ñu ne ànd.
Sëy yëpp dañ koy boole muy baatu sëy bi tekki loolu. Te bi ñu jotee ci lal bi am na beneen baat boo xamante ne bu ko olof tuddee woon tey ñëpp jàpp gimiñ ne lii lu tax nit ki wax ko. Dañoo bëgg ñu moytandiku baat boobu te jël baat bi gën a rafet.
Wallaay.
Xale bi tey bu ñëwee boo ko waxee ne ko kan mooy sa papa wala kan mooy sa baay ci wolof. Kan mooy sa baay, xam nga garawut. Danaan man diw mooy sama baay. Assane Mesre mooy sama baay. Waaye boo ko ne woon kan mooy sa jëkkër yaay.
Waaw, waaw, dëgg la.
Pourtant kan mooy sa jëkkër yaay mooy kan mooy sa baay.
Waaw.
Léegi tey sëy peut-être am na ci yoo xam ne mënees na koo jàngale de, warees na koo mën a waxtaane. Waaye jàpp ma ne mooy waxtaane bii nii la mel, bii nii la mel, bii nii la mel, bii nii la mel. Loolu li ñuy wax urf, maanaam mbañum rus, almuruatu, mbañum rus. Ci nit da koo war a bañ mbañum rus ngir mu di ko wax ci pénc.
Wallaay, wallaay.
Yàlla xam na ne léegi ñun li ñu dal te internet yóbbee ñu ko, TikTok yi yóbbee ñu ko, yëf yóbbee ñu ko, tax na sax góor ñi sax li ñu waroon a yëg ci jigéen sax yëgatuñ ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw, maanaam sawar gi ñu waroon sawar ci jigéen sax sawaratuñ ko. Ndax yiñ tàmm dégg ñu koy wax, yi ñu jéem a pratiquer, yi ñu jéem a xool. Gis nga Assane li mu doon wax léegi, da koo saayireel ba neexut a jàpp. Waaye am na ci loo xam ne mat naa bàyyi xel.
Mooy?
Gis nga am na koo xam ne tey mi ngi toog ci internet bi di waxtaane wàllu sëy, bëgg koo yóbbu 45 minutes, bëgg koo yóbbu 2 heures de temps, bëgg koo nangam, mi ngi alag nit.
Mi ngi alag nit.
Waaw. Am na kuy dégg koo xam daa jàpp ne moom daa feebar, waxoon naa ko ci Sud FM, ne am na ñu bari ñu jàpp ne dañoo feebar te dara dalu leen. Dara dalu leen, dañoo dëkk ak benn copain bu ñemee Yàlla rek, mu ñëw naan la booy def naa ci 45 minutes. Waaw, yow nga jàpp ne Bon, nga jàpp ne sa 10 minutes da ngaa feebar te fekk feebaroo.
dalu ko.
Am koo xam ne ab film la teg, ñaari tubaab di ci sëy. Film bi duré 45 minutes, mu jàpp ne loolu dëgg la, te xamul ne film bi dañ koo filmer rek, mën naa am dañ doon dagg di monter.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Li Baye Assane di wax, sëy mbirum secret la. Li nekk ci biir lu ñuy jàng la. Man danaa toog fii saa yu ñu fi toogee ñu waxtaan ci mbirum sëy lu bari. Ndax am na ci yoo xam def nañ ko ay sujet tabou ba muy yàq. Waaye am na loo xam ne war naa doon sujet tabou ba kenn wur koo waxtaane ci pénc. Moo tax moom mi ko def bañ jàpp ko, ak kenn képp koo xam ne mën naa wax wax yoo xam ne day wàññi wergoñ ci am pénc, di yàq ngor, di yàq diine, jëw jooju wax war nañ koo wutal lu koy censuré. Te loolooy njariñu CNRA, mooy njariñu réseau yi nga xam ne ñooy contrôler média yëpp. Man mii tey ñemewu maa toog fii ne xap pit daggu saaga.
Déedéet.
Pourtant même bu nit ki baat yooyu da ngay wut noo ko xaw a wet wetale ba wax li nga bëgg a wax te doo àgg foofu. Lu mel noonu ci wàllu sëy it noonu lañ ci war a bàyyee xel. Mu nekk li nga xam ne moo ñu amal njariñ.
D'accord. Léegi bu ñu demee nag ba tëj yooyu yëpp nag, exemple moom mii mu noppi, keneen noppi, keneen noppi. Léegi kon du xañ ñi nga xam ne jàpp nañ ni buñ jàppul ku mel ni soxna si dégg loolu duñ régler kër gi.
Dañuy déedéet, xam nga régler kër gi ak wax li nga doon wax léegi, bu dee loolu la di wax xeeti awra yeeg bii lii la ak bii lii la, loolu bokkut ak régler kër gi. Régler kër ab société da ko daan régler neneen te duñ ko régler ci pénc. Maanaam mën nañ ko waxtaane nag. Tey ci plateau yi war ngaa mën a waxtaane jigéen ji, ñu waxtaan ak moom. Bu sa borom kër di ñëw ci yow, war faa aaye, bu dee ko yor ñaari soxna la, na nga góorgóorlu ba buy ñëw na sa war a ñëwaat. Buy dem na sa war a ñëwaat, bàyyil wax ju sew, wax ju sew baaxut. Mag ñi daan nañ ko tere seen doom. Boo déggee ñu naan la waxi guddi baaxut. Waxi guddi aayut di, ndax nit ñaa ngi waxtaan guddi gi. Mais bàyyi ba loo bëgg a kaas nga koy kaas ci guddi gi. Sa jëkkër du sawar ci yow di. Am na góor ñoo xam ne su ay bu tey fu leen seen jabar waxee dama leen a soxla ñu tiit. Waaw, sa jabar wax la dama laa soxla ba góor ñu waxtaan. Sa fir yu danaan rës ndax da nga xam ne wax ju sew la nar a wax. Waaye dama laa soxla joo xam ne day wax rek loo xamante ne lu amal njariñ lay doon. Am ñoo xam ne bala ñoo mën a wax nga sonn ba bëgg a tëdd nelaw. Am ñoo xam ne bala ñoo mën a wax taajal la lekk ba ngay lekk. Am ñoo xam ne bala ñoo mën a wax jox la ndox ba ngay naan. Am koo xam ne balaa mën a wax nga ami gan ba bëgg a waxtaan ak say gan. Am koo xam ne balaa mën a wax fekk la nga yàkkamti bay concentré wu ci dara. Ci lay ñëw naan la da ngaa jàpp de waaye nangam moom, nangam moom, nangam moom, ba kooku day mu jàgg dootoo sawar ci moom.
Jigéen ci wàllu sëy yaayam moo ko daan jàngal.
Yaayam.
Waaw. Góor ci wàllu yorinu kër ci baayam la ko daan jànge te baayam du ko wax dara. Waaw. Jigéen yaayam daan na waxtaan ak moom. Mooy jigéen yaayam moo ko daan jàngal. Yaayam moo ko daan waxtaan ak moom bis bi mu njëkk a gis baax. Li jigéen di gis yaayam moo koy xëcc dugal ko ci néeg ba. Ne ko bis naka tey kat dama laa jur waaye maag yow yam. Gis nga góor bu la jegee rek mën ngaa ëmb. Nga ne ah yaay mun la waaw.
Est-ce que
Waaw. Nga ne lii na ngay gis na nga fexe ba bu ci bëtub doomu aadama tegu. Moo tax jigéen boo ko masaana wax da ngaa gis baax mu sëgg. Doy maanaam day rus.
Waaw, dëgg la.
Parce que kersa la ci moom. Léegi nag da ngay wax ak ki xamul loolu mu naan la man surtout ma tey.
Waaw.
Waaw, man tey julli ma sans problème parce que moom rusatut.
Waaw, dañ koy wax dëgg la.
Rusatut, amu ci problème.
Même koor gi da ngay gis ku taal laay fam.
Waaw.
Di wax loolu.
Waaw, man seetuma tey àdduna bépp di dégg. Yaayam la ci daan waxtaanal. Yaayam teel a wax ak moom ne ko bu la dalee defal nii, del def nii, del def nii. Jumtukaay yi ngay defee na nga fexe ba bëtub nit bu mu ci dal. Waxuma la bëtub góor de, mais nit bu mu ci dal.
Ko gis.
Bu nit bu xam loolu.
Est-ce que
Jàngal ko. Góor ni mu daan jàngee ci baayam sëy mooy da daan gis ni baayam yore kër gi. Yëg ne léeg-léeg dépasse bi manqué, papam seere ko. Waaw, papam seere ko, dépasse bi manqué, waaye mu gis ne baayam du waa kër gi duñ gis ne daa jaaxle. Xam nga góor goo xam ne bu dara amee nga jaaxle ba gën a jaaxle sa njaboot, matoo kilifa. Parce que xale bu ne baayam mooy royukaayam. Jabar ju ne yaay lañ wax ne ko na la mat kilifa, arijaalu xawwaamuuna ala nisaa. Soxay bu siise yi ñi doon jàngale sëy loolu lañ doon jàngalee sëy te di ko jàngalee noonu.
Dëgg la.
Bu dee ci wàllu jote ci lal bi, liñ ciy jàng mooy dañuy wax ne ñaar ñiy séq buñ ñëw rek tàmbali nañ waxtaan.
Ah, loolu diine wax na ci.
Waaw, diine wax na ci. Yu baree baree bari ci sunna, ci balaa nit kee joteeg soxnaam bëgg nañ mu foo ak moom. Moom laa doon wax fii keroog baatu beej noonu la ko mag ñi daan tudde.
Waaw.
Waaw, yi nga xam ne moom la ñuy séq yépp ñu séq ko. Ca la lislaam doon waxee alquran naan nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum. Yàlla ne seen soxna yi daa mel ne ay tool la ci yéen. Léeg-léeg jigéen dégg ko daal ne góor ñi nag loolu mooy mantuux bi, maanaam dafa am ci arab loo xam ne bu ñu ko waxee mooy li ñu wax ci làmmiñ, leneen li mooy li nga ciy déggee. Asan moytul de, fii boo fi tegee sa tànk da nga daanu.
Waaw.
Waxuñ ko Asan dong.
Waaw.
Boo nee Asan a fay teg tànkam daanu, man nag man naa teg, man it bu ma tegee damay daanu. Da fekk ne dañ koo wax son bi loolu nga ci déggee, mais li nga ciy déggee mooy képp ku ci teg sa tànk da ngay daanu.
Dëgg la.
Bo bu alxuraan ne jigéen ñi seeni tool lañ, dee leen dem ci seen tool yi ni mu leen neexee. Jigéen ñi liñ ciy déggee mooy góor ñeet seeni tool lañ. Yow mi muy sa jëkkër, yow mi muy sa jëkkër it sañ nga cee dem nu mu la neexee. Yàlla du wax détail, farata lay wax. Doomu aadama nag moo bëgg détail di woo Yàlla ci terrain boobu te du ko ci fekk. Moo tax léeg-léeg mu naan Yàlla waxu ni Yàlla nekku fi di détaillé. Yàlla grossiste la, danaan ñu ko bàcc dem yoonam. Parce que Waaw, parce que li fi am ci àdduna lépp bu ko Yàlla waxoon ci alxuraan kenn du ko mokkal.
Seeni tool lañ rek. Dëgg la.
Waaye day dëxëñ li mënta ñàkk wax ñu ko, ñu déggee ci li mën a ñàkk boole ko ci. Léegi nag bu waxee ne seeni tool lañ, tool yi mën nga cee dem andaa shi'tum googu Asan nu mu ci neexee, nu mu la neexee, yonent daa caa boole daan ne muqbilan aw mudbiran.
Waaw. Mu ni
Bu la neexee nga dikkee sa soxna kanam, bu la neexee nga dikke ko ginnaaw.
Exactement.
Mu ne la nga fay moytu rek mooy bul jotee ak sa soxna fi muy demee toilette. Daal di wax ne képp koo xam ne day sëy ak soxnaam fi nga xam ne fi lay demee toilette, bu yowmal xiyaamee Yàlla du ko xool. Maanaam da koy mere ba du ko xool. Mais sooy bi ki may waxal ni jàngale na sëy.
Wallaay dëgg la.
Li may wax ni maa ngi jàngale sëy.
Wallaay te ñëpp ko mën a dégg.
Mais léegi est-ce que li may wax dañ naan dañ naan waa ji dafa vulgaire wala dara?
Déedéet.
Ñëpp ko mën a déglu.
Déedéet, déedéet.
Gis nga Assane, yabaate ak yëpp sénégalais yi mënta weesu di wax ay wax di ko xàppati ci digg bi naan damaa bëgg nit ñi comprendre li may wax.
Waaw.
Yow ni nga def ba comprendre ko te kenn xàppatiwu ko, boo ko junjee nit ñi danañ ko xam.
Dëgg la.
Sëy waxtaanu lal jotee diggante ñaari jëkkër ak jabar séq dara ca lal ba, baat boobu doy na sëkk. Tudde ko naan ay def nangam, ay xappati wane naan da ngaa war a ñeme baat yi, da ngaa war a dafa vulgaire.
Waaw.
Wala fa am problème xanaa.
Waaw, wala fa am problème. Olof amul benn problème. Olof lay làkk wu riis, wu sàmmontee ki yar, sàmmontee ki teggin, barab bu ne mu am lu ñu fay wax. Lenn lu ne ñu am nuñ koy waxee. Nit ñi di mbañum rus am loo xam ne duñ ko wax. Yeneen làkk yi nag comme déggoo ko, bu ci nit waxee baat bu ñaaw ñu ne boo ko waxoon ci tubaab duñ wax dara. Loolu mbirum tubaab la, seen culture ànd na ak loola.
Allahu akbar.
Ci misaal tey dañ naan awra. Awra baat bi arab la.
Waaw.
Xam nga awra arab la.
Waaw.
Awra du sexe. Déedéet, awra mooy luñ bëgg ñu nëbbu ko. Awra l'islam danaan nangam awra la. Mooy Waaw, mu ne almaratu kullaha awra.
Kullaha awra. Waaw.
Maa addal wajhi wa kafayni.
Kafayni.
Jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay ténqam.
Dégg naa la.
Léegi nag ñun suñ mag ñi biñ gisee ne maanaam cërub góor bi muy jotee jigéen ngir mu am doom, da koo war a nëbbu, kenn waru koo gis, ñu tudde ko awra. Daan ne moo mu awra pire loolu nag awra xaalis la bu diis la, boo xamante ne dañ ko war a nëbbu, jigéen itam nëbbu ay awraam. Léegi moo tax ñu jël ko tudde ko awra te baat bi nekk arab. Waaye baat bi am na aw làkk ci wolof.
Waaye ginnaaw buñ ma waxee awra ma xam ko, soxlaatul may wëri baatu olof boo xam ne samay nopp tàmm koo dégg. Ndax ne ndax sàmmoo làkk wi, sàmmoo ndono yi, te yaa ngi yàq jikko yi. Kon bu boobaa loolu jër ta wax
Te li ngay wax ni, xoolal ni mu neexee dégg. Maanaam ki toog ci salon bi di seetaan ak njaboot.
Waaw. Du toppale.
Du doxal.
Du
Te mbaa ngi koy jàngal di jàngal xale bi.
Waaw, te nag loolu mooy li nga xam ne loolu lañ bëggoon ñu koy waxtaane ci wàllu sëy. Gis nga ñun dañoo am fuñ mas di seetaan film ci genn góor, booba télé bëreegul. Bu ñëwee ba tubaab yi nar a def loolu ñuy def, maanaam di séq li ñuy séq laataa ñuy waaj a sëy, dëppale seen ñaari gimiñ, buñ ko naree def, day daal di fay télé bi ne ko kabaj. Bu toogee ba mu yàgg ba mu jàll, mu taalaat.
Waaw.
Ma ne ko fay gi moo gën a dansé bàyyi gi.
Waaw.
Ma ne ko bàyyi ko te expliqué ñu.
Waaw, moo gën.
Moo gën, ndax boo ko fayee suñ xel yee liggéey léegi. Maanaam lan la ñuy def?
Ña nga sax war nañoo noppi.
Waaw, lu garaaw lu ñuy def ba tax ñu fay télé bi, lii lu ñàng la war a doon. Te bi nga koy fay, liñ jot a def gis nañ ko ba noppi.
Waaw, dëgg la.
Te ala kulli xaal, bu dee film bu normal, duñ def lu weesu loolu, foofu lay yem. Bi nga ko fayee nag, yóbbe nga nit ñi kumpa. Xam nga xale bi daa laaj yaayam ne ko yaay, wala boog rek léeg-léeg rek ma waxee ko neen, mooy xale dana laaj laaj boo xam ne ci way juróom, bu ko way juróom femmee ne ko xale du wax loolu, noppil. Ja naroo sa doom yeewu.
Da nga koy femmee.
Déedéet, da nga koy tontu tontu xale. Bu la xale bi laajee dara, da nga koy jox masalam xale.
Bu la laajee comme lan?
Waaw, xale bi daa laaj yaayam ne ko sama papa fu muy fanaan? Mu ne ko ñooy bokk néeg bi. Mu ne ko yë, léegi moom fan lay tëdd? Mu ne ko ci kaw lal bi lay tëdd. Mu ne ko noppil yow, bari nga laaj, sa laaj bu bari bii. Na bàyyi xale bi mu laajaat, parce que xale bi xamaatut leneen lu ca war a topp. Laaju xale bi mooy rek ñooy bokk néeg bi, maag sa yaay, maag sa papa ak yow, mu ñuy wétali. Ndax mooy tax tey bu nag bu kenn naroon fëgg bunt bi nangam ak nangam, day dem ba mu yàgg am na loo xam ne xale bi du ko laaj baayam, du ko laaj yaayam, mais jamono moo koy tontu.
Allahu akbar.
Son bu li ñu xam man a yow ak Baye Assane ci wàllu sëy, kenn jàngaluñu ko.
Waaye boo ko femmee rek mu liggéey. Dëgg la.
Dañoo dox ci àdduna ànd ak jamono ak nature bi ak ni Yàlla mooñe doomu aadama ba kenn ku nekk xam ko. Wow bët ak yàkkamti mooy toog ci télé bi naan da nga koy jàngale. Ñi ngay waxal loo foo daaneele nit xam na ci lu la raw fuuf. Li may wax nii, nit ak may seenaan koo xam ne bu ma daaneelee mën na ciy tari fii ba suba te du jeexal. Loolu jërul jàngale, waaye ñëpp ko Voilà, wow bët ak ëngës la rek.
Léeg-léeg wow bët la.